Dal leen ak jàmm mbokk yi, dañuy ñëwaat li nga xamante ni moo xewoon foofee ca Sweet Beauté te Ndeye Khady Ndiaye rek nekk li nga xamante ni mooy patron bu Adji Sarr. Jamono jooji nga xamante ni moom Ndeye Khady Ndiaye moo jiite li nga xamante ni mooy salon de massage bu Sweet Beauty. Moom nag ñi nga xamante ni ñooy juge d'instruction dinañ ko déglu tey jii ngir mu wax si li nga xamante ni moo doxoon si diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Adji Sarr. Ousmane Sonko yi moomee sax ni dañ koy topp ba léegi si wàllub yoon, nekkul dara lu dul li nga xamante ni mooy ab sàkku bi nga xamante ni moom la ko Adji Sarr jiin rek. Waaye nag loolee sax nga xamante ni jamono ji ku yor dossier ba di juge Mamadou Seck, moom nag jamono ji nga xamante ni dafa placé kii nga xamante ni dañoo placé ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire, maanaam moom rek dafay des ci réew bi, du mën a génn dem voyage yi. Moom patron Pastef boobee jamono ji nag kenn dégg ko ci wàllub yoon. Waaye nag ñu ngi invité ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ni moom moomoon Sweet Beauty ak ki nga xamante ni mooy borom këram di jëkkëram. Ñoom rek ñi nga xamante ni ñooy juge bi dinañ leen déglu tey ngir laaj leen ci li nga xamante ni mooy doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nga xamante ni moom Ndeye Khady Ndiaye dañ ko takkal ci affaire sàqu boobee Adji Sarr ji doon Ousmane Sonko. Kon moom rek dina jàmmarloog ak juge bi tey jii rek ngir mu doon ab question réponse, ab laaj boo xamante ni juge yi dinañ ko laaj ci affaire bu doxoon le 3 mars bii rek ñu génnoon ci atub 2021, ab mercredi la tombeloon foofee kër Ndeye Khady Ndiaye la affaire bi xewee woon. Moom nag ak jëkkëram dinañ leen déglu tey jii rek ci li nga xamante ni mooy juge d'instruction bu huitième cabinet, dina leen laaj ay question yoo xamante ni ci jëm ci wàllu ki nga xamante ni mooy Adji Sarr bi nga xamante ni dafa jiinoon kii di Ousmane Sonko wàllub sàkku ba loolee jur coow lu rëy rëy biir Sénégal. Waaye nag jamono ji nga xamante ni moom Ndeye Khady Ndiaye génn na, waaye nag laaj buñ koy laaj guddul ndax seen audition yàggul dara diggante moom ak juge yi. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye di borom Sweet Beauty, moom ak borom këram jàmmarloo nañ tey ji nag tombeek li nga xamante ni mooy talaata rek bisub 2022. Moom nag jàmmaarloo nag ki nga xamante ni mooy juge d'instruction di wuyoo si turu Mamadou Seck. Moom nag nga xamante ni mooy patron Adji Sarr, moom nag placé nañ ko sous contrôle judiciaire.